Maa ngi leen di jaajëfal. Alpha One la ci xel ak xalaat, plateforme bi nga xam ne dafa jóg rek pour xeex ignorance sous toutes ses formes. Tey, est-ce que nee nga jërëjëf ci samay bët, jërëjëf ci sama nopp yi, jërëjëf ci sama gémmiñ gi, jërëjëf ci bopp bi, jërëjëf ci sama yaram bi, jërëjëf ci sama cër yi, sama tànk yi, sama loxo yi, sama baaraam yi? Est-ce que xam nga baaraam bi lan lay jëriñ? Baaraam bu ndaw bi, mosoo ci bàyyi xel de, ah? Est-ce que xam nga baaraam bi gën a tuuti ci sa tànk bi wala bi ci topp lan lay jëriñ? Mosoo ci bàyyi xel de. Est-ce que mos nga bàyyi xel ci say bët? Bu fekkee ne xooluloo, bu fekkee ne sa bët yi nekkuñu di fonctionner, di xool ngay gis, est-ce que mos nga ci bàyyi xel? Est-ce que mos nga sant, toog rek sant suba ba ngoon, wala sant lu mat une heure de temps, benn waxtu? Dafa am loo xam ne nit ñi duñ ci bàyyi xel, maanaam mooy lépp loo xam ne dañ la jàngal, dafa am loo ci war a teg. Du jàngal nañ la dara rek nga téye ci loolu ba abadan ne lool rek moo am. Non, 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 non. Bu boobaa respecté wuloo sa bopp, respecté wuloo ki la sàkk wala ñi la sàkk. Ñi la sàkk dañ la may nga am capacité, nga am puissance, nga am pouvoir pour dolli ci lépp loo xam ne dañ la ko jàngal, lépp loo xam ne may nañ la ko, mën nga ci dollil sa bopp leneen. Lu mel ni sant, boo mënee sant, mën nga ci teg beneen sant, wala mën nga ci teg lu ko raw. Par exemple, lan moo tax boo yeewoo li ngay njëkk xool mooy sa portable, au lieu ngay sant ñi nga xam ne ñoo la sàkk, nga jël rek lu mel ni 5 minutes wala 10 minutes wala 15 minutes nga sant ñi nga xam ne ñoom ñoo la sàkk? Te sant bi warul nekk rek, xam nga yow am nga sant fi mu nekk nii. Sa sant mën na nekk Diop, mën na nekk Ndiaye, mën na nekk Dembélé, mën na nekk Sissoko, ah, mën na nekk lu mënta doon. Mais pour nga sant ñi nga xam ne ñoo la sàkk, il faut nga xam seen sant, ah. Est-ce que mës nga ci bàyyi xel? Donc sant bi entre guillemets la, wax la rek, du sant. Maanaam li nga war a def dëggantaan mooy maanaam ne jërëjëf, jërëjëf yéen ñi ma sàkk, jërëjëf. Bu fekkee ne Yàlla ngay topp, nga ne jërëjëf Yàlla. Léeg-léeg nga am intimité ak Yàlla, nga toog 5 minutes wala 10 minutes wala 15 minutes wala une heure de temps, wala boo ko mënee sax nga toog 2 heures de temps, wala nga yeewu xaaj guddi, fekk du fajar moo la yee, fekk du nodd moo la yee, nga sant. Pas sant ci sant, mais gërëm, wax merci, wax jërëjëf ci kaw. Nga wax jërëjëf, waxaat jërëjëf, wax jërëjëf yu bëri. Jërëjëf ci samay bët, jërëjëf ci nopp yi ngeen ma may, jërëjëf. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Yow laay waxal, yow, yow, kaay, kaay, déglul bu baax. Neel jërëjëf ci làmmiñ bi ngeen ma may, jërëjëf ci nopp yi, jërëjëf ci bakken bi ngeen ma may, jërëjëf ci dund bi nga ma may. Nga koy répété, di ko répété waat. Loolu moom moo lay may plus, loolu mooy tax nga am connexion ci sa boroom. Soxlawuloo keneen, man mi sax soxlawuloo ma. Xëy na dama lay jox rek idée pour nga jox ko, pour nga gën a mën am connexion ak sa borom, ak ñi la sàkk. D'accord? Donc à partir d'aujourd'hui, lépp loo xam ne dañ la ko mayoon wala dañ la ko jox, mu nekk nit moo la ko jàngal wala moom moo la ko gëmloo, jëlal nga teg ci leneen yow ci sa bopp. Jëlal nga teg ci leneen, nga dolli ci valeur, gën ci dolli valeur. Loolu moom mooy tax nga am connexion bi gën a rëy ci ñi la sàkk.
Est-ce que xamoon nga ne ñi la sàkk pendant 24 heures de temps ñi ngi ci yow, ñi ngi lay jàppale, ñi ngi lay jéem a may santé te yëguloo ko, ñi ngi lay may ngay fonctionner normalement, ñi ngi lay may kattan, ñi ngi lay may santé, wérgu yaram, wala boog ñi ngi jéem a fexe ba nga xam ne feebar bu am ci sa yaram ñi ngi koy jéem a pexeel, di ko jéem a saafaraal ci sa biir yaram, fekk yaa ngi tëdd di nelaw wala fekk yaa ngi toog di jëf say jëf. Loolu yëpp war nga ci bàyyi xel, d'accord? Est-ce que xamoon nga ne parents yi choisir wuñ la? Mosoo ci bàyyi xel de. Amul kenn koo xam ne parent moo ko choisir pour mu ñëw fii ci àdduna, amul. Dem leen ngeen gëstu li ma leen wax. Ñun ñëpp dañ fi ñëw pour une expérience, suñu expérience bopp. Amul kenn ku la mën a expérience al yow li ngay expérience, muy bànneex, muy naqar, yow rek yaa ko mën a expérience ci sa xel ak ci sa yaram. Donc kenn andiwu la fi yow. Ki la fi indi mooy yow say expérience. Lépp loo expérience suba ba ngoon, suba ba guddi, wala boog ci say nelaw, ak ci say gént, yow yaa ko expérience. Amul keneen ku la ko mën a expérience. Ok, suñuy waajur ñoo ñu fi indi. Non, sa waajur indiwu la fi. Lépp loo mën expérience, sa waajur indiwu la fi. Da nga jaar rek ci sa waajur pour ñëw fii, d'accord? Donc sa waajur, sant ko ci coono bi mu am, sant ko ci peine bu mu yëg, ci mettit bi mu am pour jox la amour, pour won la amour ak mbëggeel. Sant ko ci loolu. Mais xoolaatal say expérience, xoolaatal lan moo la fi indi ci àdduna bi, ndaxam lu baax la wala ndaxam lu bon la. Est-ce que yaa ngi expérience lu baax wala yaa ngi expérience lu bon? Est-ce que yaa ngi expérience bànneex le plus souvent wala yaa ngi expérience naqar? Nga gën a xam sa bopp. Xam-xam mooy tax nit jëm kanam. Jàppale leen ma ci kaw. Ndekki sax jotagul, waxatuma ak añ. Ey, kaay fii. Yow gaynde nga wala xar nga? Wax ma, gaynde nga wala xar nga? Dama ñëw pour yee gaynde yi, pas xar yi. Ñëw ma pour yee gaynde yi nga xam ne dañuy gàjjaate, gaynde yi nga xam ne sax dañuy lekk yàpp. Non, gaynde yi ma ñëw pour yee mooy gaynde yi nga xam ne dañu bëgg jàng, gaynde yoo xam ne dañuy dolliliku jàng, dañuy gëstu, dañuy observer, dañuy analyser, ba pare dañuy jéem a connecté ak li nga xam ne moo gën a rëy, ak li nga xam ne moo gën a yaatu, ak li nga xam ne moo ëpp xam-xam. Est-ce que nee nga jërëjëf ci tànk yi fi la tànk yi yóbbu tey? Est-ce que nee nga jërëjëf ci lépp loo xam ne may nañ la ko ci niveau individuel bi? Loolu moom mooy tax nga libéré wu fii ci xel bi. Ci niveau askan wi, loolu mooy tax ñu libéré wu fii ci xel bi. Ñun ñëpp, muy sénégalais, muy ivoirien, muy congolais, muy soudanais, muy benn bépp africain, lii moo tax ñu libéré wu: xel ak xalaat. Tant que ñi ngi jëriñoo suñuy xel, tant que ñi ngi gëstu, tant que ñi ngi dolli valeur ci lépp loo xam ne may nañ ñu ko, muy suufu Afrika, muy nitu Afrika, muy suñu der yi, muy lépp luñ ñu may, or bi, diamant bi, bauxite bi, zircon bi, pétrole bi, lépp lu mënte doon, tant ñi ngi ciy dolli valeur, di ci dolli xel ak xalaat, loolu moo ñuy libéré loo. Sénégal dina libre, Africa dina libre, te yàggatul. Maa ngi leen di jaajëfal. Alpha One la, ba beneen.